Siyaare nañ la.
Baye, maa ngi lay delloo siyaar bu wér, alhamdulilah.
Tey nga ñëw arène nationale. Tey ñëpp xam nañ ne tey journée bi Baye Ndiaye moo woote. Waaye boo xoolee ay grand combat moo fi am. Du ma ni sax petit combat, yëpp ay grand combat la, mais dafa am ñaari combat yu mu bëgg a seppi rek ñu waxtaanee. Benn bi mooy ki nga xamante ni mooy Fils de Balla ak Thiatou Yoff, beneen bi mooy grand combat bi Talfa ak bi nga xamante ni mooy Ama Neex. Ginnaaw boo nuyoo gars yi, ñu dugg ci combat boobu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar, la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, daanaka maa ngi door egg si nii sax seetaan si làmb ji. Mu nekk combat yu neex nag, waaye ñaari combat yooyu daanaka mooy combat yi nga xam ne mën nañ ne moo ci dàq, wala boog moo ci moom la ci nit ñi gën a bàyyi xel. Waaye mu nekk combat yoo xam ne nag maanaam ni ko nit ñi fooge du demee noonu.
Ah, luy loolu bàyyi?
Waaw, ni ko nit ñi du fooge du demee noonu de.
Lu ko nit ñi fooge?
Ndax bu fekkee ne ci combat Ama Neex ak Talfa, moom su ma yoroon sama xaalis tey di teg, ci Ama Neex laa koy teg.
Lu tax?
Waaw, ndax li tax? Talfa day bëre ak Ama Neex, waaye xamul Ama Neex. Waaw, Talfa xamul Ama Neex. Te Talfa ni ma gis mu signature ko ak Ama Neex, su ko bëree ak moom du ko, te Ama Neex ful Talfa daan ko, da koy fexee daan ci benn cong, mais bu ko daan ci benn cong dootu ko daan.
Laa ilaaha illa.
Lii moom maa la ko wax.
Yaa ma wax loolu.
Fils de Balla kee Thiatou Yoff. Fils de Balla na ko woo ci xeex, waaye bu mu ko dëggal xeex. Waaw, Thiatou Yoff xeex siwul, bërisiwul, dafa xeex si.
Dafa xeex.
Waaw, léegi nag pour Fils de Balla mën am ci moom dara, da koy woo ci xeex wu rek moom ci bëre. Bu jàppanteeg moom, moom moo ëpp avantage, mais bu ñu bagaaree Thiatou Yoff moo ëpp avantage. Parce que Fils de Balla ni muy xeexe moom dina dóor waaye du gis coup, maanaam mun na lay dóor moom, mais mun nga ko mun naa encaisser coup. Te boo xoolee xeexu weccoo, Thiatou Yoff moo ko gën a maîtriser. Boo xoolee Thiatou Yoff ñu mujjee daan ñëpp da lay humilier ci biir xeex bi, dara ñëw bëreeg yow. Mais bu fekkee ne jàppante bëre, Fils de Balla moo fa ëpp avantage foofu, parce que moom sañ-sañ lay bëre, da lay jàpp manipuler li mu bëgg, da koy def par force. Mais Talfa na def très attention. Waaw, surtout bésub tey bii sax moo ci raw. Waaw, fi làmb ji tombel nii, na def ndànk rek, bañ a yàkkam.
Parce que dama dégg wax, man bu ma déggee ngay wax nii, man technicien bi, amateur bi, chroniqueur bi moo wax. Parce que da nga décortiquer ku ci nekk lan mooy point fort ak point faible. Mais dama bëgg man sëriñ bi wax, ndax bu dee seetloo combat yi loolu même mën nga bañ a junj, mën nga junj rek.
Waaw, xam nga man wax naa la ko sànq, nee naa la xam nga préparation lamb dafa métti. Te mbër mi préparé ay combat, frais ci ay centaine de millions. Tey du bëgg di dégg yenn kii, waaye nag man damay faral di wax lamb jun ma fay du ma ci wax. Mais man tey dama ne man su ma yoroon sama xaalis man di teg, ci Ama Neex laa koy teg.
Thiatou Yoff sa Fils de Balla.
Bu dee Thiatou Fils de Balla, non, combat boobu moom bu bala ma cee mën a wax, faaw ma gis leen ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk.
Seen arrivé.
Waaw, seen dugg si daal. Parce que ba nii may wax ak yow nii, kun la ci yaa moom lamb gi dan lay nax.
Kon dafa mel ni ñu ngi xëccoo ba tey.
Bés bi tey dañ koo séddoo. Parce que boo jëlee Thiatou Yoff turam dëgg nga teg, nga jël Fils de Balla turam dëgg nga teg, boo ko nettee ci bis bi ak weer bi toll. Bis bi dañ koo xaajoo. Léegi nag kenn ku ci nekk dafay am façon couleur boo xam ne moom mooy mën a not sa biddiw morom. Léegi nag moo tax pour nga mën cee sukkandiku dëgg-dëgg dafay compliqué. Mais ñoom ñaar ñëpp bu ñu dugg see, ku ma ci gis man danaa xam ci ma ci teg sama xaalis.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, Thiatou Yoff ak léegi nag li may digal Talfa su bëggee daan Ama Neex, mooy fu suuf di jaay na ko jënd.
Talfa.
Fu suuf di jaay na ko jënd. Loolu waaw, loolu rek laa koy digal. Fu suuf di jaay na ko jënd. Loolu rek laa koy digal.
Loolu nga koy digal.
Loolu rek mooy saraxam. Ama Neex boo ko tàccalul doo ko daan. Ama Neex faaw nga tàccalim yor doo ko daan.
Koo daan.
Te il faut ngeen bàyyi benn xel ci benn mbir, mooy Ama Neex mburum mbootkat moo ko mun a daan.
Mbërum mbootkat.
Mburum mbootkat dëgg moo ko mun a daan. Mais boo xoolee Talfa lambam yi jàll yëpp, daanaka pour mu tànt ci mbon bi réussir dafay jafe. Boo xoolee contre moom ak boy bi Pokola, ñàkk mën a mbot moo ko ñàkk la combat bi.
Dëgg la.
Lu leer laa lay wax. Léegi Talfa faaw nga mën a faaw Ama Neex faaw nga mën ko maîtriser sa dëkk ba nu muy ñëwee, da ngay mën a changer pied. Ama Neex mbër muy changer pied moo ko daan. Jëlal combat ak Ama Baldé nga xool.
Dëgg la.
Ama Baldé tànk bi mu ko jiital ak tànk bi mu ko jàppe du benn.
Benn. Dëgg la.
Waaw, man waxuma ci waxu ñaan, waxu lamb laa lay wax. Ama Neex mbër mi ko yokk sonal mooy mbër mi changer pied. Saa bu dawee di ñëw changer pied juyaloo ak moom. Da ngay mën a sukk, da nga koy mën a añ bal ko, da ngay mën a tibb tànk bi. Mais tànk yaa ngi koy bàyyi mu lay egsi rek, problème la daal di am. Parce que moom loolu fooram la, mbër ak fooram rek moytul ma ko. Waaw, moo tax daal lamb ji moom loo ci mën ci dégg moom lamb ji neex lay doon.
Loolu koy bàyyi.
Waaw, lamb ji neex lay doon, waaye daal Talfa daal fu suuf la di jaay na ko jënd. Loolu rek laa koy digal. Fu suuf la di jaay na ko jënd. Bu soobee Yàlla loolu rek moo tegtaloo Ama Neex. Mais bu dul loolu moom mën naa xaw a boycotté tuuti làmbam.
Incha Allah.
Waaw, parce que ki muy bëral xeebu ko.
Xeebu ko.
Ama Neex xeebul Talfa.
Xeebu ko de. Bëgg na combat bi.
Waaw, xeebul Talfa. Parce que combat bi Ama Neex dafa am fu mu doon yóotu, jàppandewul, moo xam ne fii moom sës. Léegi nag pour mu mën a jot foofu, faaw combat bi day am nu mu demee.
Waaw.
Loolu moo tax nag combat bi daf koy fonk. Talfa nag dafa am ci lu mu jógee.
Waaw.
Te lim jógee, combat bii nii ay supporters am dañ ko muñal boobu, mais duñ ko muñal bii. Kon faaw mu ànd ak concentration tranquille, bañ a yàkkamti làmbam. Ama Neex mbër mu yàkkamti du ko daan, parce que moom yàkkamti wut làmbam. Ama Neex mën naa wër yow fii ba yéen mi-temps, bu gisul lu mu gënal du dem. Kon moom donte bu mu jël fugg bi, parce que maa ngi dégg ñuy wax naan waru koo xaar na nga déedéet. Ama Neex mbër la moo xam ne doo ñëw bëgg a bëreeg moom ci calcul, ci sa calcul ngay bëree. Waaw, kon na Talfa def ndànk bay yàkkam, nga xam ne lamb ji fa mu ko mën a yóbbu bari na. Maa daan Ama Neex, palmarès fa la mën a yem. Ndax boo nee Ama Neex ku daan Boy Niang, daan Lac Rose, kooku ndaanaan la. Kooku boo ko boole ci sa palmarès jeex na. Bu mu yàkkamte lamb ji, na jël temps, bu mu ci bañ bëre ba mi-temps, bu mu ci bañ bëre ba mi-temps. Waaw, lamb ji moom du neex a wax nag, du neex a wax, mais Talfa daal na jënd soufflé, na jënd soufflé, loolu rek laa koy digal.
Baye Fall borom Diourbel, fàttali numéro téléphone yi rek.
78 la, 411 11 28. La ma la waxoon ne tey nag damaa indi mbër.
Koo andi?
Mbeng Mboro. Man la ma leen di wax rek, mbër du ma laal xaalisam. Sama oto nga ne ma gaare, damay ñibbi Jurbel, lu mu gudd gudd. Am na nu muy demee sax, su Mbeng Mboro daane du ma xaar grand combat bi. Mbër mu ma mënti woo, teel sa xaalis, boo daanut bul fay.
Loolu yàgg nga ko wax.
Yàgg naa koy wax te du ma ci jóg. Du ma laaj avance, du ma laaj reliquat, teel sa xaalis, boo daanut bul fay. Waaw, combat bu ci ne, wallahi lazim, c'est que man du ma bëgg di, parce que dafa am ñu may seetaan, am samay nit bopp yoo xam ne du ñu bëgg may dugg ci détail, mais man lamb lamb tëwu ma. Amul lamb ju ma mën a të.
Xam naa ci dara.
Waaw, amul lamb fii ba Modou Lo Sa Thiès, combat bu ci taxaw ma wax la nu muy demee. Loolu moom sikkiwul. Mais daal li ma lay digal, Talfa dafa na ci yoon di dem. Ama Neex daa daanaka li muy def ci lamb yëpp def na ko. Kon moom bu mu yàkkam ci lambam, na jël temps am rek. Lamb méttiwul, benn jël la, kenn du ko werante. Bu jël ba amee rek jeex na. Kon bu mu yàkkamti, na jël temps am rek.
Loolu am na solo.
Yàlla baax.
Boo koy Baye Fall.
Yàlla baax.
Maa ngi lay kontaanee.
Ñoo far yow.
Jërëjëf.
Ok.
Am na